Njëkk dafa dal di xëyandi ci wàllu yi ni mel, lépp dal di wundu ci la nga xamante ni moo jëm ci wàllum pharmacie yi nga xam ne nekkee na ci biir Sénégal, waaye tam rawatina li nga xamante ni moo di ministre boobu leen. Ndax ni ki démb bu ñu fàttale ko bu baax a baax, yéenekaay bi dal dina xëyandi ci ab ponk boo xamante ni bu am solo, mu di Macky Sall ak infrastructure yi nga xam ne jot na ko namal ci biir Sénégal. Bëgg-bëgg ak yéene bi mu am daal mooy daal si yéene daal di matal lépp loo xamante ni moo nekkee ci biir Sénégal ci infrastructure yees tàq. Li ni mel nag ngir gën a jëmmal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum taxawalin, waaye lépp loo xam ne tam bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci wàllum wér-gu-yaram. Ni ni mel tey Le Soleil yéenekaay dafa dalee dàbbale waat ci article bi ni mel, dara dellu si waat di xam ne service bi nga xam ne daal moo di service de la santé nañu daal di ko woy li nga xamante ni moo di Médis. Fu mu toll ni Macky Sall fas yéene daal di ci indi ay koppar yi takkoo takku, tollu daanaka ci 5 milliards yoo xamante ni teg na 5 million ci suñu ay koppar. Li ni mel nekk loo xamante ni daanaka ab capital de la société li ni mel moom rek la dala duppee ngir mën a am taxawaay bi nga xamante ni bu am solo lay dala doon. Waaye lépp na dala bokk ci taxawaay bi nga xam ne war na ko mën a amal tam dala bokk ci li nga xamante ni moo di genn wàll wala xaaju lépp loo xamante ni soxla nañ ko tam dal jëm ci wàllum reproduction li nga xam ne moo di mbirum pharmaceutique. Lépp mu ngi dal rek duppee ci li nga xam ne moo di Médis bi yoon ni taxaw ci wàllum wér-gu-yaram amet.
Vox Populi mi gàddu gàddu askan wi démb ñëw na ci lu yaatoo yaatu li nga xamante ni waa Y'en a marre moom lañ amaloon, mu duppee ko atte gi nga xamante ni moom lañ doon atte procureur.
Ni nga ko waxee tigi noonu rek da ko dala fasale ci xëtam gu njëkk. Ginnaaw nata ba na ma daan ne ko sàññi ci la nga xam ne moo di xëtam gu njëkk, moo di Vox Populi dala àdduwaat ci wàllu wi ni mel ne Y'en a marre daal fu mu toll ne jot naa dénoncé lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum simulacre bi nga xamante ni dafa jot am ci wàllum justice. Moo dala jàpp ne maanaam yoonu Sénégal daal di tëddee li nga xam ne moo di njaaxanaay, rawatina ci yenn jëf yi nga xamante ni day dala am. Te loolu yëpp nag ki ko waral du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Gueye di procureur de la République, ndax taxawaay yi nga xam ne jot na ko am ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum junjaay yi nga xamante ni jot naa juddu. Mbir mi ni mel nekk loo xamante ni daanaka am jafe-jafe gu mat sëkk dina ko dara jural ñenn ci askanu Sénégal, bokk itam taxawaay yi nga xamante ni jot naa am ci genn wet, mu nekk loo xam ne mën na indi li nga xamante ni moo di ab jeexi jaaxa. Waaye leer ba leer daal lenn kese la mooy kenn daal ñi nga xam ne ñoo di waa membre Y'en a marre daal dinañu apporter seen soutien, maanaam seen njàppandal ak nga xamante ni moo di kilifa ak jëmm ji nga xamante moom moo nekk Simon. Lépp daal di wund ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci seenam ndodd ëllëg ak li nga xam ne moo nekk seen taxawaay. Mën nañoo xaarandi sax ñu daal di woo askan bi ci ab taxawu ñi nga xam ne ñoo di seen naataango yu lee que mu mel daal ab soutien bu mat sëkk moom rek la ñu daal di yëkkati teg ko ci nga xamante ni moo di ñaar ñu lee, waaye lépp daal di bokk ci wàllum taxaw gi nga xamante ni moo di seen diir ci fële ci ndungu siin amet.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen tey ci loolu la des, muy li nga xamante ni moom la waa Y'en a marre woote woon démb, waaye opposition bi desu ci ginnaaw, ñëw na jàppale.
Mu mel ne ñoom ci seen biir sax nekk ñoo xamante ni wéet nañu benn yoon ci taxawaay bi nga xam ne amoon na niki démb, ndaxte bu fekkee ñi nga xamante ñoo nekkee ci Y'en a marre dañoo dal rek maanaam addu ci wàllu wi ni mel, apporter seen soutien, waaye fas yéene amal tam li nga xam ne moo di seen taxawalin. Ñeneen tam fas yéene daal di amal li nga xam ne moo di ab taxawalin. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, ba ci ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Moo tax Walf Quotidien dala jàpp ci xëtam bu njëkk ne ndax di tembe fu mu toll ni ñi nga xamante ni ñoo féete ci ku jigi seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo dina nekk ci ginnaaw Y'en a marre la ngir rek jàppale ko ci bëgg-bëggam ak yéeneem bi. Moo daal taxaw ki nga xamante ni moo di kilifa. Moo tax mu dala jàpp ci geneen wet ne ndax li ni mel nekkul loo xamante ni ab danger la. Ousmane Sonko ni ki démb dala yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu baree bari dal nañ ci am li nga xamante ni moo di ab mbetteel. Mu dala jàpp ne mbir mi nekkul dara lu dul ab gis daax, waaye tamit ab liquidation boo xamante ni état bu Sénégal fas yéene dal di ko tegaat en place. Mouvement bi ni mel tam fas yéene koo xam ne dafa mel ni ku jindiwaat li nga xamante ni moo dekkal ab guerre wala ab xeex ci digganteem ak nga xam ne moo di nguurug Macky Sall. La ci yees ba yees daal lenn kese la mooy que ni ab ndorteel war naa mën a am ci seen ab diggante. Waaye te leneen tam loo xam ne fas yéene daal da juddu moo di daal ak kóllëre goo xamante ni dox na seen diggante yenn way politiciens yi. Li ni mel nag mën a enclencher beneen débat boo xam ne bu mën a judd la, mu di ab guerre ci seen diggante ak état bu Sénégal amet.
Li dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Kilifa ak Simon, loolu lépp Macky Sall la, du keneen. Critique yéenekaay moo ñu koy xëy di ñu
Mbir mi dala jàpp ne lu critique la ba sax daal di salfaañoo loo xamante ni xonq ba ne cor la dala jëf. Bokk na ci mbindeef ba nga xam ne amale nañ ko li nga xamante ni moo di seen kuréel googu di Y'en a marre. Critique quotidien moo ko dala xëyee. Mu dala jàpp ne théorie bi ni mel daal nekkul dara lu dul li nga xam ne moo di ab complot ngir rek daal di daaneel ñenn ñi nga xam ne seen taxawalin, seen doxalin ak lépp loo xam ne ñu ngi koy def mun ngeen dugg askan bi la ak doxalin bi nga xamante ni moo di lépp lu askan bi dala yeewoo. Li ni mel moom la Critique quotidien dala xëyee dal di sànjaafu ca xatam gu njëkk ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Moom tam daal di indiwaat li nga xamante ni moo di ay leeral, waaye bokk ci révélation yu mat sëkk yi nga xamante ni jot na koo def. Li ni mel nekk loo xam ne moo di ab taxawaay boo xam ne bu mu daal di apporter le mouvement Y'en a marre ne ni koo xam ne fu mu toll ni daal daanaka mën nañoo jàpp ne ci ab jiixi jaaxal la dala nekkee. Bascule bi ni mel mën na koo def pëtëx ci li nga xam ne moo daal kàmb ku dem turus. Li ni mel da mën ko yóbbee li nga xamante ni moo di ay jafe-jafe. Waaye ci leer bu daal leen kese la mooy que ni lañ ci mën a am yëkkati nañ seen tuuma ak lépp li nga xam ne moo jëm wàllum taxaw ne daal di ko duut ci ndodd ki nga xam ne moo di Macky Sall. Dala jàpp ne lu ñuy njaag rek moom mooy njaag. Bokk ci Alioune Sané mi nga xam ne moom tam jot naa yëkkati ab kàddum ñi dala jot ne fu mu toll nii tembi li war daal leen kese la moo di taxaw ci na mu gënee ñaar ñi nga xamante ni nekkee nañ ci ndungu siin amoon rôle bu am solo ci kuréel gi di Y'en a marre amet.
Borom gët yu yaatu yi di L'Observateur moom tey muy xëy jël gëtam yi teg ko ci wàllum trafic des visas, waaye ca assemblée la dem ak ñaari député yi.
Bokk na ci àbbuna tamit li nga xam ne moo di ab lantoro wala ab vélo pédale moom rek la daal dina yooyu daal di joxe Nga xamante ni moo di Fou Malade mi indi ay kàddu yu bari te wute ñeewal li nga xam ne moo di boobu la jëf. Li ni mel mu dal di cëppeerlu fa nga xam ne moo di ci péncum ndaw réew ma, dal di fa fekk ñaar ñi nga xamante ni ñu dégg lañ ci mbir mi nga xamante ni moo di wàllum passeport diplomatique, moo di Boubacar Biaye ak nga xamante ni moo di Mamadou Sall. Kenn ku ci nekk daal ci début ba ab tuuma moom nga daloon rek yëkkati daal di ko teg ci ndoddu Sénégalais yi. Waaye leneen loo xam ne lu leer ci wàllu wi la moo di lu ñëwal monsieur Biaye moom ma nga xamante ni jaar-jaaram lépp moom ci la L'Observateur yéeni kaay daal di xëyandi amal ci ab retrace boo xamante ni kenn mënu natable tolluwaay ba na mu mel, moom mi nga xam ne daal dafa nekkoon ci kuréelu enseignant yi nga xam ne ñu ngi woon ci parti bi nga xamante ni moo di APR, daal di mujjee ji fa nga xam ne moo di ci hémicycle ba. Tey jële mu mel ni koo xamante ni daal daanaka bu fekkee député des peuples la, député bi daal di wax li di leer ba leer daa mooy que ni L'Observateur jot naa jàpp ne kii ni mel est-ce que nekkul ne dafa muyee bu baax a baax ci li nga xam ne moo di boobu la mbir. Waaye la ñu mën a jàpp daal mooy que ni trajectoire boo xamante ni jot na ko ab wutu na lool ak ba mu amoon li ni mel daal di ko pëtaxloo ci loo xam ne moo di fu ñu toll nii tembe mu di ab guddi gu bër setagul yóbbee wàlla beneen naataangoom di ki nga xam ne moo di Mamadou Sall. Waaye li ba leer daal mooy que ni fu mu toll nii faaw leer daal, faaw yoon daal di rek maanaam addu ci wàllu wi ni mel lan moo war a nekk seen ëllëg ba moytul am dungu siin dong moo ci dala des amet.
Wàllum élection locale yi ca 2022, investiture yi ci biir Benno Bokk Yaakaar, Macky ngay mel ni kuy jouer échec mag, Enquête yéenekaay.
Ab jiixi jaaxa moom la dala teg li ni mel moo ko yóbbee xel moo xam ne ab lënt lënt la dara am wala sax na mu daal di nësax ci wàll wi ni mel. Enquête quotidien moo dala xëyandee wàll wi ni mel, amal ci ay retrace yoo xam ne kenn mënu natable tolluwaay ba na mu am ak Macky Sall jafe-jafe bi mu dal di am ngir tabbu ñenn ñi ci biir gox goxaat yi. La ko waral mooy keneen ak gox boo ci mëntu dem ak jafe-jafe ba mu fa am, bu fekkente ni benn la sax da ko dal romb bu baax a baax, lu métti métti ñaari candidat wala ñett di nga ko dal di gis ci benn gox te kenn nangu ci tànqam lu li nga xamante ni moo daal mbir mi wala sax na daal di déglu lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum kàddu. Kun mu mel ni Macky Sall fu mu toll ne jafe-jafe bi mu am naka rek lay daal di def ba daal di indi li nga xam ne moo di ab déggoo ci wàll. Waaye daal la mën a leer ba leer te Enquête quotidien daal koo jàpp ci enquête ba mu amal mooy kenn daal ab jeu d'échec des bi moom la fas yéene daal di ko indil fob bi ni mel daal mën na ko indil li nga xamante nii moo di ab jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo di ëllëgëm. Ndaxte bu fekkee fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Ziguinchor la Macky Sall fa mu daal di amal kànne li nga xamante ni moo di attanne fii la ci Ndakaaru li ni mel tam moo fi daal di amandi, rawatina ci diwaanu Grand Yoff wala ci Guédiawaye fa mu ci mëntu ne daal jafe-jafe bu mat sëkk moom la daal am. Loolee sax na moo daal di wàcc ni ba fa nga xam ne moo di ci diwaanu Saint-Louis, waaye tam yeneen ak yeneen ci biiri gox. Comme mu mel daal Macky Sall jafe-jafe dëgg ci la daal di nekk te solution boobu moytul dina jafe lool ci moom it amet.
Le Quotidien yéenekaay ci wàllum njàng la xëy moom, décision bi nga xamante ne nii jël nañ ko ci concours direct bu ENA bi.
Ginnaaw bi ñu dalee di nemmeeku ne ay jiixi jaaxa wala ay njuuj njaaj jot naa am ci li nga xam ne moo di diplôme ña fas yéene daal déposé ci wàll wi ni mel, tax na ba concours ENA bi nga xam ne dañ ko amal mu di École nationale d'administration bu Sénégal, fu mu toll ni beneen taxawal ni moo ci fas yéene daal di am. Concours direct bi ñu daan amal daal tukkee ci li nga xam ne moo di ci boobule pàcc dañoo fas yéene daal di ko tagga témbéel, daal di ko ndar keppal ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu ku ko amal nag moo di décision bi nga xamante ni ab décision suprême la bi nga xamante ni day yóbbee waat ñëpp ñoo xamante ni amoon nañu yéene wala beneen taxawal tukkee ci li nga xamante ni moo di ci bile màkkaan daal ba moytul dinañ daal di taaxeerlu. La ko waral mooy que ni vingtaine de candidats yi nga xamante ni ay fonctionnaire la ci la ñuy daal di xool bu baax a baax que ni kenn ku nekk ci ñoom daal ab dàq mooy daal rek juddu ci li nga xamante ni moo daal am bokk ci li nga xamante ni daanaka moo tukkee ci wàllu woowu mu dee épreuve yi nga xamante ni doon nañ ko prévoir te mu daal di bokk ci wàllum cycle A bi. Li ni mel yëpp ay jafe-jafe yu mat sëkk moo ci dala tukkee. Ñenn ñi dala jàpp ne ñenn ñi nga xam ne jot nañ ci ñëw ak la nga xamante ni moo diplôme yi ñu jot a déposé lu ñëwal tam ci wàllum épreuve yi ay njuuj njaaj dal di ci juddu, lépp nekk ay jafe-jafe boo xamante ni dañu dala jàpp ne mën naa indi ab ñaawteef ci li nga xam ne moo di doxalin ak lépp lu jëm ci bile makkan di ENA. Ba tax nañu jëlaat ab décision bu yees tàq mu di rek dàkk témbél wala sax na daal di ndar képp lépp loo xam ne moo tukkee ci wàll wi laataa ñi dala wutiwaat beneen date ngir rek fas yéene càmbar lépp loo xam ne moo tukkee ci ay jafe-jafe ñeewal bi le concours amet.
Sud Quotidien yéenekaay mar moo ko sonal tey, moo tax mu xëy ci li nga xamante ne ni moom mooy dëkku kaw ga seen ñàkkum ndox mi ak facture yu cher yi.
Bu fekkee jot naa wala ngaan ci yenn bërëb ba indi leen ab jafeñ-jafeñ tukkee ci li nga xam ne moo di seen wàllu nekkin, li ni mel daal ci am mbënn mi la dala juddoo, waaye ca geneen wàll la ñu dal di soxla tukkee ci wàllu woowule ab jafe-jafe moom rek la dal di am ci yi nga xam ne moo di yenn gox goxaat yi nekkee ci biir Sénégal. Ñoom bu ndox di wala ngaan ci geneen wat mooy li ñu mënul jëfandikoo, waaye la ñu mën a jëfandikoo moo jafe lool, nekk ab jafe-jafe mu di ndox mi nga xamante ni moom la ñu war a taxaw ba mel ni daal lu ci bëree bëri dafa daal di tega témbe. Moo tax na mar daal la ñu daal def ba seeni pot daal dina wax koŋ bokk ci tam beneen taxalin boo xam ne jot na ci am seen ay poche daal du ko fekkee benn yoon, ndaxte saa yu facture daal di ñëw li ni mel cher ba yegg ci lool lay dala def. Li ni mel nag nekk loo xam ne yóbbee na ñenn ci askan bi nga xam ne dëkk nañ ci yenn ci gox goxaat yi ñu dal di rek dar seen bopp yuuxu di wàllu rek moo leen daal di desee fu mu toll ni. Bokk na ci tam beneen boolu muñukaay boo xam ne fees na ba ni rembet tukkee ci wàll wi la ñu amul ci ay koppar dal di ci boole la nga xam ne moo di margudul jeex, nekk loo xam ne mën na yóbbee ab jafe-jafe. Ku mel daal ñëpp ñi nga xamante ñoo sikk lépp lu jëm ci wàllum ndox mi nga xam ne war nañ ko root ngir rek daal di nandal ñenn ci askanu Sénégal. Li ni mel faaw ñu amatal li nga xamante ni moo di ay jéego te moo ni day yàggul dara état bu Sénégal jotoon na am beneen taxawalin taxoon sax mu amal ab coppi tukkee ci wàllum kër googu dala jàpp ne dina indi ab solution. Waaye la ñuy jotal jàpp ba jàpp ko daal mooy que ne fu mu toll nii témbe problème bi mu ngay gën di durcir. Ban solution moo war a mën a am ci wàllu ndax askan war nañ ko mën a soxla? Bokk na ci ay laaj yi nga xam ne Sud Quotidien jot na ko xëy ci xëtam bu njëkk amet.
Boo yéegee ci kaw tribune bi tey da ngay àgg ba fële nga xam ne moom mooy CEDEAO.
Ndax xoj bi nga xam ne xoj nañ ko colonel Doumbouya.
Moom la dal rek maanaam yër wàcc ni fa nga xam ne moo di ci diwaanu Guinée. CEDEAO moom moo dal rek amal li ni mel, waaye xoj boobule boo moytul dina dal rek maanaam assis fii ki nga xamante nii moo di Doumbouya. La ko waral daal mooy que ni métti loolu la dara si ne daal def ci moom, ginnaaw bu ñu dal rek bëgg ki nga xamante nii moo di Alpha Condé daal di tekki li nga xam ne moo di ndombal tànkam, mu bañ ba tëg jëta naaj ba. Ana leneen waxtaan boo xam ne jubuwul na ci seen diggante. Moom mi di Doumbouya dafa mel ni bëgg-bëgg ak yéen yi nga xamante nii waa CEDEAO fas na yéene daal di ko amal ci moom, dafa mel ni ab différence bu mat sëkk jot na ci am, daal di indiwaat li nga xam ne mooy l'élection ci na mu gën a gaawee, waaye tam amal ab transition tukkee ci li nga xamante ni moo di nguur ko, te képp koo xamante ni war naa mën a bokk ci li nga xam ne moo daal ci boobule coup d'état wala nekk li nga xam ne moo di ab putsch du mën a bokk ci wàllu wi ni mel. Loolu di ay ponk yu bari ci wuute yi nga xam ne ay fan a ngi ni ñu ngi koy nafar foofu la ci diwaanu Guinée, waaye li ni mel mu jëwula antu. Moo tax CEDEAO daal di amaat daal beneen taxaw leen tukkee ci wàllu moo di continuer suspension yi nga xam ne amaloon na ko ci wàllum Guinée ndar képp, waaye tam daal di dagg lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum jokkale ci bitim réew ak yenn réew yi, ak képp koo xamante ni bokk nga ci lu jëm ci wàllum coup d'état bi mënoo génn réew ma benn yoon, ak yenn doxalin yoo xamante ni concerné CEDEAO. Mu di ay ponk yu bari te wuute ñu fas yéene daal la jël laataa rek déggoo daal di am ci seen diggante wala ab transition di juddu ci diwaanu Guinée Ahmed.
Ayca, ñu tàkk daal yi daal di dem tàggat suñu yaram ci stade yéenekaay.
Stade quotidien dala xëyandi ci wàll wi ak doomu Sénégal ba nekk ci diwaanu Angleterre, rawatina fa nga xam ne moo di ci Chelsea, Edouard Mendy moom lay daal di wuyoo ci tur. Mu nekk koo xam ne ñu bare bari ñu ngi koy daal di séntu ginnaaw bu ma day remporté trophée bi nga xam ne moo gën a fës ci xëtu yéenekaay bi, muy daal gardien bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci diwaanu Europe. Li ni mel tam boo moytul daana ko daal di am fii ci diwaanu Afrique. Ballon d'or africain moom rek la ñuy daal di xaarandi mu daal di ko remporté, moom mi nga xam ne moo di Mendy. Mu tax dala jàpp ne défi bi nga xamante ni war na ko relever laata rek mu dal ànd li nga xam ne moo di beneen taxawandi Coupe d'Afrique des Nations. Stade quotidien moom la dala xëyandi di xaar bu baax a baax que ne doomu Sénégal bi mën nañoo xaar rek mu daal di amaat boobu le trophée, mu nekk ñaareel boo xamante ni bu individuel lay doon. Lan mooy nekk tamit ëllëgam ci li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique? Lépp nekk ay ponk yu bari te wuute. Kon mu mel daal moom mi la ci jëm boppam àndam ak Sadio Mané mën nañoo boot équipe nationale bu Sénégal ci atum 2022 ngir rek ñu daal di remporter lu ñëwal Coupe d'Afrique des Nations ba ñuy dëgmal Ahmed.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, di nga fa fekk Modou Lo.
Moom moo daal dina rëkk ci li nga xam ne moo di xëtug yéenekaay bi di sunu lamb, rënku moom bi war a dox ci digganteem ak nga xam ne moo di Ama Baldé. Ay ponk yu bari ci wuute daal di ci jib ni ki démb tukkee ci ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Ni ki tey jële ci ndoddam la mbir mi daal di yegsandi, ba tax na comme ni ñu koy waxee, ab tontu du furox daal dina yëkkatiwaat yeneen kàddu yoo xamante ni jot a am la ak yeneen jëf yoo xamante ni moo jot a amal la. Mu di loo xamante ni leer nañu la, ñetti combat moom la jot a rinkum foofu la ci diwaanu Pikine. Rinkum yi ni mel mu jot ci am ñetti victoire yu leer naññi. Moo tax ñi daal di jàpp xëtu yéenekaay bi di sunu lamb ne Modou Lo da ab danger gu mat sëkk la ci ki nga xamante moom moo nekk Ama Baldé. Waaye la ca leer ba daal leen kese la mbir mi ngir ñi mën ci xam li nga xam ne moo di beneen taxaw leen faaw ab rinkum dala juddu ci seen diggante. Kan mooy ami ji ndam la ca leer ba la daal mooy ka ni il faut que arbitre ba daal di ne lii moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy ndoor Ahmed.
Jërëjëf Babacar, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci li nga xamante ne nii saa su ne ni nga koy defee yow dong yaa ko.